Man de, gis nga nu ma toogee nii, nii laa defee live. Xoolal, moom laa doon déglu, nii laa defee live nii.
Les gens se posent moo di ne comment
Waxtaan benn neex rek ma taal sama live ah.
PM et la casquette de président de Pastef.
Mais j'ai répondu à ça, je ne fais pas campagne en tant que PM, je fais campagne en tant que candidat.
Mais ñoom nee nañu mënuñu ko dissocier.
Su ma doon def campagne en tant que PM, oto yi ñoo ma jox yëpp, muy auto administration, auto primature yi, dama leen di jël dugal leen ci campagne bi. Xaalisu primature dama koy jël dugal ci campagne bi, parce que boobu je serai en mission. Mais man defuma campagne en tant que Sénégalais yi ñi war a xam xam nañu.
Vraiment.
Am na nag ñoo xam ne les soi-disant neutres ou bien pensants de ce pays là. Xam nga, man dama di koo xam ne je ne subis jamais. Man du ma tooñ, mais gisuma lu fees sama bët. Sénégal dafa am ñoo xam ne jàpp
Loolu nag moo neex. Li mu wax noonu xam-xam la. Li mu wax nii yëpp moom lu leer naññ la. C'est-à-dire, y a des gens de mauvaise foi. Les mauvaise foi mooy ñi nga xam ni Yàlla bu muy wax sax, Yàlla bu waxee sax, dañ koy jël teg ko di ko xool négativité. Y a des gens de mauvaise foi. Chaque jour ma wax leen mooy lu mu mujjee wax, nee na moom dara luqiwul bëtam, dara feesul bëtam. Mais dama leen di wax loolu, yàgg naa ko wax ne man noonu laa mel. Bu ma waxee dara damay tëdd nelaw, musuma wax lu ma teree nelaw, parce que dama xam li may wax, maîtriser li may wax. Boo ma ci cuqee ma yóbbu la ardo. Côté boobu moom am naa ci dangerosité. Xam nga, xam li may wax, maîtriser li may wax, teg ay argument yoo xam ne ñi maa ngi xaar ñay weddi argument yooyu yoo xam du ma ko wax, damay denc argument yi di xaar naa fekk bu fël di dëmm tëmmulu moo wàcce la wàcce bu froid. Dafa am ñoo xam ni ils sont de mauvaise foi. Lu ñu gis danañ ko jéem a diaboliser, dinañ ko jéem a yàq, dinañ ko jéem a tilimal wala jéem a xool nu ñu koy traduire pour gëlëmal wala jaxase xel. Mais gis nga kooku, problème boobu, ki wax moom xam na li mu wax, xam na fi mu ko teg, maîtriser na ko. Loolu moo tax mu ne la moom dara luqiwul bëtam, malgré nu muy amee ay naafeq, ay xawma lan, ay neutrion, ay affaires yooyu noonu, n'est-ce pas? Mais moom bu tëddee noonu lay nalawee, parce que xam na li muy wax. Te ñi nga xam ne nag ñoo bokk montre yu baax yi, bokk heure yi, ñoom dinañ comprendre li mu wax. Man xam nga ñan ñoo ma jaaxal? Ñi nga xam ne dañuy dégg waa ji li mu wax, xam li mu wax, ñi dem di werante fële ak ñoo xam ni xam nañ ni nga ko xamee lañ ko xamee, mais ils sont de mauvaise foi, ñu traduire ko neneen, nga dem foofu di werante ak ñoom. Comme ku ci mel ni benn Yérim Seck. Xam nga Yérim Seck mi ngi sànq maa ngi ko romb, maa ngi dégg muy wax naan Ousmane Sonko ñimewul débat ak kenn. Fan ngeen gis Yérim Seck toog ci plateau ak ñeneen ñaar ñu koy contredire? Yérim violeur, foo leen ko mës a gis ci plateau mu toog ak yeneen ñaar di werante? Yérim fu mu làmb rek moom kese fa ne di duula ka dajale kese. Surtout télé boobu, télé benn kii mooy Paako Mburu Fay, may mun a Paako Mburu Fay, foofu rek lay dem, amul contradiction, foofu rek lay dem di fen rek, kooku di ree rek. Kooku nga xam moom ennemi la moom, noonu la Yérim di fen muy ree rek. Mu ne Sonko ñemewul débat contradictoire. Mais moom fan la musee def débat contradictoire? Ban plateau ngeen mus a fekk Yérim muy débat contradictoire? Foo leen ko mus a gis? Mukk, du ko def. Moom daal caapa yaasin bi moom mooy Paako Mburu Fay. Benn télé, benn waay, benn réalisateur la am ak moom muy journaliste bi. Jeex na tàkk. Madiambal Diagne année bi mun na faa dugg 100 fois. Caapa yaasin la. Loolu noonu du télé sax, kélématier, télématier, télématier. Yérim mun na fa dem semaine bi, mun na mois bi, Yérim mun na fa dugg cinq fois, moom kese toog jàkkaar la Faako Mourou Faye, ñuy dul di dajale rek nag. Mu woote gat so gat so mu kii ko après. Mais nag man interpellé naa Nations Unies, interpellé naa, nee na day nappaate quoi. Yérim, man maa ne Sénégal gën leen rajaxe leen nday town bi, wax naa ko. Doo woo ambassade Amérique ak yooyu ñu ñëw kii. Man je suis influent. Da nga mën a duul naan da ngay nappaate na ay j'ai interpellé l'ambassadeur, j'ai interpellé les Nations Unies, j'ai interpellé cour de la Haye, j'ai interpellé. Yow ku la gëm rek yaay ma baaxul. Fii nga fi fen ne da ngay porter plainte la police nationale. Je vais porter plainte la police nationale.
Parce que dañoo dëggu ci système bi. Xool leen, mi ngi nii, Ameth Ndoye am na permis, am na permis de conduire, avion sax da koy dawal. Donc dañoo dindi turam ci système bi. Lu leer nañu, parce que mi ngi nii, gendarme bi constaté na. Donc buñ jógee fii, dinañ porter plainte la police nationale. Anam yow, ku la gëm ndayam a baaxut. Yow da nga duul ndayam ba ñuul. Yérim, yaa mën a nday duul. Yérim doomu xaram dëgg lay déglu. Da nga duul ndayam, duul ndayam ba nuroo woon nit. Vrai doomi xaram nga yow Yérim, vrai biddo xaram, vrai kuttu mbaasaan. Wër nday ci télé boobu noonu, caga boobu noonu, paaka mburu di duula ka dajal la ndayam. Mu ñi mu musoo ñime débat contradictoire. Boo jàkkaarloo nag kenn dina téegal sa nday ba toog sa kaw def la xaj. Xoolal di la ay fet. Nga toog, toog sa toogee kook ngay toogal di duula ka daj. Yow du ngay fen ndayam. Yow xam nga ni, yow xam nga ñu xam nañ. Fen rek mooy sa àdduna. Nga toog foofu naan da ngay j'ai interpellé, j'ai interpellé. Yow ak ñoom gasara marak. Yow ak Nations Unies gasara marak. Yow procureur international de la gasara marak ci potuwaasu douze. Yow ak ambassadeur bi nga interpellé Amérique ak yow gasara marak cap xaj. Nga naan da ngay nappaate ko duula ka dajale naan j'ai interpellé, yow koy napp. Kan ngay napp yow? Yow sa ndey sax faalewuñ ko ak sa baay, nga naan ñu Trump sax faalewuñ ndeyam, nga naan ñu ay da interpellé, interpellé. J'ai interpellé, j'ai interpellé, j'ai écrit, j'ai non, kii dafa yabaata ndeyam quoi. Booy Yérim bi ku yabaata ndeyam la yow. Un vrai coureur de jupon, jàpp xale yi jigéen yi nax di tëddee, sàcc seen xaalis daw, violeur, fenkat. Naan day taxaw naan day menacer ka da ngay boole ma ci. Ma def live saaga ñëpp ñi nga wax. Boole ma ci léegi rek. Ma def léegi live saaga ndey ñi nga wax yow. Ñi nga wax ne da nga leen interpellé. Nga boole ma ci, nga boole ma ci, nga jël audio bi nga tagg ko, nga jox leen ko. Yow da ngaa yabaate yow. Parce que da ngeen jàppee sénégalais ay dof, ngeen leen di nappe ay Amérique. Gis naa même chose Barthélemy naan day nappaate ay Amérique quoi. Sama jabar américaine la quoi. Sama doom ay américaine lañ. Ay boo leen ko taalee, boo leen ko taalee. Da nga waroon wàcc nu ñuus ba ñuus say doom ak say yëpp. Kon yow bu ñuusee sa doom ak sa jabar américaine yi, Amérique dañuy yónnee ay bombe atomique, ah. Ñaata américain juddoo Amérique màggee fa la ñuy ñuus? Ñaata américain ñoo juddoo Amérique màggee fa ñu leen di shotgun, boum, bal ci bopp? Ñaata américain ñoo nekk Amérique torox tortu, yoruñ luñ lekk, yoruñ luñ naan? Ñaata américain lañ jam? Ñaata américain lañ rey? Nga naan ma ay taal ak ay sama jabar nangam. Yéen da ngeen ñëw jàppee ñu ay maanaam ay dof quoi. Yéen da ngeen jàpp sénégalais yi ni ñoom daal ay dof lañ quoi. Ngeen naan ñu di nappe américain, sarab ndeyu américain. Fuck wala yaa maa do fuck. Dañoo dund nday américain, australien, palestinien. Ay sama jabar lii la, sa jabar bu nekkee loolu nag, sénégalais yi gën ndayam gën baayam. Ay boolon américain, américain des Nations Unies dañu nappee loolu. Yéen xam ngeen seen bopp yéen. Amérique gën a bullshit. Chaque jour guerre xeexan fa. Booy nekk ci street bi di jamante ay 1 dollar sax dañ la ciy rey. Ay gel sax dañ ciy reyaate. Ay doxaan gel wala xool sama gel nii sax ñu génn fetal dóor la ko. Nga naan da ngay nappaate, ñëw Afrique ne da ngeen di nappaate ay jabar ak ay doom ak ay nanga ay américain la ak yow. C'est rigolo quoi. Ak ay damaa interpellé xaw ma Nations Unies, damaa interpellé. Ay ay ay, ce monde est beau. Ce monde est beau quoi. Man xamul tax gars yi manqué ñu respect quoi. Ñoom daal dañuy jàppee ay barbare quoi, ay sauvage. Dañuy nappee ay Amérique ak ay Australie rek ñu dugg Amérique. Oh la bullshit man, nigga. They live in the hollow, motherfucker. They ain't got nothing. Fuck, yoruñu ko. Lu ñu yor ay bills lañ koy fayee, sonn. Dunduñu, lekkuñu, naanuñu. Dañuy reyante sax ci 1 franc wala 2 francs wala ci ay gel, ci ay bitch. Dañoo bëgg ñu gëmloo ay Ay bind naa courrier yi, bind naa courrier yaa. Vous êtes vraiment malade, my brother. Monde bi léegi village planétaire la. Gars yi amuñu complexe yooyu. Américain, australien, malien ci yem. Gars yi seen autonomie la ñuy wër. Léegi gars yi seen souveraineté. Mali dafa génn ne boy français yi noqu leen ca xaj xaj ci seen maam. Base militaire yi mu dégagé. Gars yi naan am booy xoolal, ñu naan ay embargo, embargo. Ana waa Mali? Ñu ngi dund ba léegi, di lekk, di naan. Fi Yàllaa fi ne. Ñëpp lañ dàq, américain yeeg ñëpp. Burkina dàq ñëpp, américain yeeg français yëpp lañ noq ci biti. Ay après pour yéen fu américain newul kenn du fa dund, wala américain yi ñooy yàlla yi? Ah, Niger ñoom ñëpp lañ ñuus ci biti, seen base yeeg lépp ci biti. Te ana ñu, ana waa Niger? Dañoo dee, dañu ngi dund. Yéen ñi bëgg ngeen nekk Sénégal naan da ngeen di nappaate ay sama jabar américain laak bés boo leen ko laalee bu génnee ñu ñuus ko. Da nga waroon génn ba nga ñëwee, bu boy yi ñëwee foofu kay, da nga waroon génn sa jabar ne mi ngi nii, américain la, ku ko laal dinañ ko ñuus ba day ci kawam. Yéen réew leen sax, da ngeen ñoo yàpp quoi, ñun sénégalais yi. Pour yéen ñun dañoo am ay complexe yi. Donc mais ñooñu, ils sont de mauvaise foi, ils sont de mauvaise foi. Duñu dara, duñu tous, nappaata lañ fa nekkee. Mais ñun, on est là, on les attend de pied ferme, on protège ce projet là. Jaral nañu ko, ah, on protège ce projet. Nekk ci képp ku ko nar a yàq, toog ci plateau yi di duula ko dajale, tu auras affaire à nous, parce qu'on vous connaît. Ñun ñëpp ñoo nekk ndoo ci Sénégal bi. Tey ngeen xëy rek ñu braqué leen média bi, ngeen bëgg fee jënd jëndalu. Yérim Seck, violeur nga. Yaa jël doomu taal bu yoroon magistrat boobu yoroon prison yi, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, jàpp doomam jooju noonu, tëddee ko, violé ko. Tribunal bi di riir, nga naan sama kooy bi laa ko, dama jël sama bopp kooy bi rek laa teg ci géew, waxul ma jël sama bopp kooy bi, après ci laa ko bës, mu ne aya, ma ne ko non, dama lay laso ne nii sama bopp kooy bi. Sa kooy bi yow yaa raw Baltasar, yow sa kooy bi fàng la def, fàng ci mbedd mi. Sama bopp kooy bi yaa raw Baltasar. Yow ba ngay egsi Yérim Baltasar, ba ngay doon Baltasar, Baltasar mii xale la. Nga jàpp xale bu ndaw bu vierge, jël sa bopp kooy boobu noonu teg ko ci bagaasam yi di bës naan ay dama ko doon laso, après mu tooy mu sar dugg, nga violé, da nga dévierger ab xale. Yow sa ca téeméeri yar mi ngi taxaw di la xaar, mënoo ko rëcc. Ab xale nga daj, nga daj yow sa moroomu doom nga daj ko. Yow ngay doome xaram naan da ngay toog naan da ngay jox kenn leçon. Yow yaa raw nday Baltasar ak sa bopp jon boobu noonu nga sar ba violé ab xale ba pare dévierger ko. Bu doon fii la ba léegi yaa ngi ndey ci kaso bi. Dama koy laso kaso, laso moo mujj ci kaso. Lasokat bi nga ne da ngay génn naan da ngay conseiller. Yow koy conseiller sa boo mënoon conseiller nga conseiller sa doom, sa doom moo mujjee violé. Nga négocier ak Macky Sall pour sa doom daw, mu daw. Yow boo doon da ngay conseiller, sa doom du violé, baay violé, doom violé. Yow kan ban doome xaram moo lay déglu nga koy conseiller? Xanaa violeur nga ko bëgg a def. Ku la déglu doon violeur, parce que da ngaa conseiller sa doom mu violé comme yow. Kan moo fi jur doom di la di ko seetaan nga koy conseiller? Da ngay violé de. Ko fi déglu Yérim da nga violé. Maa la wax loolu. Dafa violé doomam di ko déglu dem violé. Ku déglu Yérim di nga violé. Ci laso ngay mujj ci viol, parce que koo xam ne boo ko dégloo rek da ngay violé. Lasokat bi Yérim Baltasar laso sexe, Yérim sexe Baltasar monsieur laso. Sama bopp kooy bi laa ko, sama bopp kooy bi, tribunal bi yëpp di riir. Sama bopp kooy bi rek laa jël, damaa dindi sama fermeture bi, xam nga, après ma kii ko, ma palper ko, mu kii, après mu waxul dara, ma kii, ma teg sama bopp kooy bi, ma teg sama bopp kooy bi rek, après mu tooy rek, mu rëcc. Dama ko doon laso rek mu rëcc. Xale yi naan luy laso, luy laso, Papa Yérim, luy laso? Laso mooy dama ko teg noonu rek pour mu kii ko ci bopp bi rek laa ko doon wërale lii ci lèvres yi, lèvres yi nag ci kaw laa doon yëngale rek, ma laso ko ak mu rëcc, dafa tooy. Peinture ba rek mu sar, mu tëb, ma dévierge ko, yàq ndawam, deret bi ne cas.
Lal yëpp yàqu, ñu indi morceau yi, morceau yi tribunal, morceau yi ak deret bi nii. Lii nag dama ko doon laso deret, deret, deret bi. Ñu dem indi, dem fa nga ko dugal. Oto hôtel sax amoo ko. Ci kii ndaw yi nga ko dugal. Ci amoo sax loo jëlee hôtel. Nga dugal ko ci appartement, xaw ma nu ñu koy waxee sax, genre kii yooyu, underground yooyu. Ñu indi drap bi mu takk deret. Yaa ñàkk ndayam fayda, yow yaa conseillé waate. Yow ngay doome xaram. Yow ngay biddo xaramata njaay. Doome xaram bi. Nga naan da ngay am looy wax ak da ngay conseillé. Auberge la ko yóbbu, auberge. Amul sax ndayam lu mu lekk. Dugg auberge xooñ bay bëgg a dee. Ko dal nag di boxam di woo xale bi. Waaw, ñëwal kii auberge. Di boxam. Ñëwal auberge ba. Waaw, am na lu ma la war a jox. Dafa mën a duul. Waxuloon sax xale bi de, doxaanu xale, xale bi du gelam. Naa la jox ay documents yooyu lay naxee xale, naa la jox ay documents, dafa am livre bi may bind, mais dama bëggoon nga defal ko préface, jaaral ma ko, yooyu lay def. Boo jaaree nag rek mu wër la nombo. Làmmiñ bu neex la yor, mënoo duul. Noonu lay toogee ci télé yi di duul ndayam bay bay gëlëm, di jaawale chiffres yi ak lettres yi. Nii xale bi ñëw rek mu pàccaaral. Ci kaso ba la mujjee. Laso sekk toog naan da ngay conseillé waate kii, yaa gën a yées ndayam Afrique sow jant yow. Mun nga ndayam duul. Manipulateur nga yow, kun téegal sa nday nga yow Yérim Seck yow. Yow xam nga ma sax. Mu ñëwee Sénégal, ah, cottu ndayam di ngeen nekk nit yéen. Yéen réew leen sax. Maa ngi waajal nag. Incha Allah. Ma duggee foofu, yéen ñëpp laay téegal seen nday benn par benn. Yéen xam ngeen ma yéen. Moo tax nee naa la ak lu ngay band bandul, man moom sama tur boo ko tuddee rek ma téegal sa ndey, sa vidéo yi laay génne. Ba nga nekkee ci piscine ba sa kër googu noonu. Jàpp ngeen di partout ay xale yu jigéen, doome xaram bi. Ci piscine ba, yow tubaab bi. Ak ñaari xale yu jigéen yu ngeen doon partout, vidéo yëpp a ngi fi. Nga génn sol sa kii boobu, kii baignoire bi, baignoire bu weex bi. Dugg, ñëwaat. Ba ngay par yooyu yëpp, ñi ngi vidéo yi, xam nga caméra yi génn na foofu léegi. Lépp mi ngi fi. Nee naa la bés boo mu tuddee ma tegal sa ndey yow Yérim, yow man wax naa la ko, bés boo mu tuddee ma tegal sa ndey, yàq sa life laay def. Dama ne tekk nag di la déglu. Dama ne ba ngay partouze booy ak tubaab ba ci piscine ba, vidéo yaa ngi fi. Ba ngeen di katt booy ci piscine bi, ñaari booy yooyu noonu, benn booy borom weer yi ngandi ak beneen booy, ñaari jigéen yooyu da ngeen doon partout yow tubaab bi, vidéo yaa ngi fi. Ba ngay génn di après di jël baignoire bi bu weex bi di ko takk nii, di wuyu téléphone, di wuyu, xam nga bu baax la, di wuyu ndey téléphone, lépp a ngi fi. Moo tax yow wax naa chaque jour ma wax la ko, damay tegal sa ndey te bés boo génnee ne moolaa rek, moolaa boo ko waxee rek ma yàq sa ndey. Yow nekk doome xaram nga, mais xam nga fa ngay laalee ak fa nga dul laalee. Xam nga ko bu baax. Man moom chaque jour ma génn tegal sa ndey, mais boo ma tuddee rek ma lekk sa beñe baay. Doome xaram bi. Man ay conseils yooyu joxewaate. Fële ca tubaabu jàllaaw. Donc ces gens-là ay vermine lañ, tekkiwuñ dara. Moo tax ñoom ñëpp ci télé wu ndaw soosu paaka mburu fay fenkat boobu la ñuy dem rek di taxawaalu di duulante. Man moom xaw ma lu tax ñu man boolewuñ ma si seen caay-caay googu. Man dama mën a noq gone bu réew ak mag bu buccërti ko, dama mën a ñuus seen ndey. Moo tax cocc la ñu def. Cocc, cocc. Ku ma ci wax te nag dama code code laay waxante ñoom. Ku ma ci wax ak code nga nekk nit. Bougane bu mu fi génnee. Ay, wallaay wallaay, xam bàcca dafa baax. Man tekk laa def. Mais gars yi moom vraiment maa ngi def liggéey bu mucc ayib. Bëri na ay bomb yu ma désamorcé fii ci réew mi yoo xam ne boolewu ma ci coow. Lépp ci guddi gi lañ ko waxtaanee, lépp ci guddi gi lañ ko réglé. Bu Bougane génnee màggalu Tuubaa naan ay pantalon suyee wuyee yu ruyee bu ñu muyee dem, ñaari publication laa def. Xaritam yépp ñëw, ñi mu doon partouze ak ànd di partouze ak caga ji ñu doon partouze la yëpp ñëw. Oui, oui, c'est que yow Bougane, il faut ngeen toog wax yow Bougane. Ma ne ko non, man awma lu may wax ak Bougane. Bés bu génnee di wax waxi partouze ki pantalon, ma yàq ndeyam.
Loolu moom maa ko wax. Ah, kon wax dama dem leen ngeen wax ko. Man sama yoon naw ci. Pantalon moom, slip wala caleçon, munu ko fee wax. Bu ko fi wax ma yàq ndeyam. Billaahi wallaahi, lum ci dégg man la, lum ci góobe gar ko. Addunaam dina ko metti trop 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 trop.